Ndiaye waay. Mbokk yi, vous nous suivez en direct sur la 2STV.
Ñaari doomi yaay booy ñooy bare
Xaar xaar.
bu lamb sàggete waaw. Doomi yaayu Ama ma way, doomi yaayu Ama ngi ne,
Boga Mbaye.
doomi yaayu Ama ngi ne aka bari doole, bu jàppee day door ba.
Mais Boga, dégguma li ngay wax, message ma.
Doomi yaayu Ama ngi ne, jeex jàmm lay woo. Doomi yaayu Ama ngi ne mooy.
Acca non, jarul buuxante, nice na, neexal ngeen ko ba pare, tàccu leen ma ñaari champion yi waay. Toj ngeen fi. Lu tax nga ko fixé ko lan la loo bi nga fixé, loo xool, loo gis?
Le silence parle.
Kii waxi dof lay wax.
Mu ne maanaam tekk wax la.
Moom waxi dof lay wax.
Waxi dof laay wax, su ma waxee communiqué dinañ xam man ak yow kan moo ci dof.
Waaw, loolu dina leer.
Maa la gën a nite foofu, waaye maa la gën a dof ci biir géew.
Waaw, jëlal lépp. Jeex moom kenn ko wax dof ak ñaa ko dof ci biir géew. Biir géew kenn du ma diriger, kenn mësuma diriger ci biir géew.
Barki alxuraan maa lay diriger.
Waaye yow doo may sama jaam, yow ma mën a diriger.
Yow jeex, dama ne la yow koo diriger. Jeex fi nga taxaw ngay taxaw di xaar.
Waaw, léegi yow nag ma fekk si.
Taxawal boo bul daw, taxawal boo taxawee ma fekk si la.
Waaw, yow nag ma fekk si. Yow kalay kay taxaw daan dalay xaar, yow yàlla na dee. Yow am nga yow ma taxaw di la xaar pour yow nga yow barke Sëriñ Bamba foo taxaw ma fekk la fa.
Amin. Barki alxuraanul karim. Bu arbitre bi sifflé nga fekk si ma ñu daje, làmmiñ ji du am ay seconde.
Ba war nga kon neex na. Man sama làmb ñëpp xam ne du ma delloo ginnaaw.
Noonu la demee. Waaye yow boo dul dellu ginnaaw kon booy war nga lu muy def?
Waaw, seetaan na samay làmb.
Dama ne la boo dul dellu ginnaaw lu booy war nga di def yow?
Waaw, dama lijjanti looy def nga naan ma boo war nga li muy def. Man li ngay def lijjantiwu ma ko. Bu jour waa dinaa dox sa kaw duma la daan la par force doolay mbaam.
Yow xaw ma jeex xaw ma jeexoo, mais bu bis bu kuy ne rek tëf tëf di nga ne wuti jàmm.
Yow mënoo dara nga naan ma ko yow ay ku nga may wax.
Di nga xam ne palaa yëpp palaa jàmm ci gan.
Booy man mboojum kaani mu ne dugg naa fa te saxatuma.
Waaye déggoolu ma la waa ban, waaye ban, waaye déggoolu ma la yow match nii rek nga fi nekkee jàmbaar.
Ah, doo xool yow. Waaw, jëlal lépp mais yow dama lay daan ci kàttanu suñu borom.
Bul sonal nit ñi daan. Xanaa nag may fay.
Kàttanu suñu borom damay toog sa kaw, damay forcer nga naan ma neexal, yow dinaa la neexal.
Xanaa nag may neexal. Dag may neexal. Yow koy forcer koy.
Yow ngay paa, xale la ñuy neexal, yow paa nga.
Maa yow ku mag yàlla ku mag sa morom yàlla ko borom bi may ndam.
Aw ma lu ma lay neexal nga naan ma dama allahumma amiin, yow ngay paa nga naan ngay nitu dem.
Yow ba ngay dugg ci ba ngay dugg ci kii ba muy dugg ci làmb boobu maa ngi jàng bàyyi ko.
Xeex xeex.
Boo war nga man loolu lijjantiwu ma ko. Man dama nekk xale mu ndaw teel a gëm sama bopp def dugg ci làmb def samay preuve.
Déggoo ma la yow ba ngay dugg ci làmb laa ba ngay dugg ci làmb maa ngi jàng.
Damay wax maa ngi jàng.
Maa la ëpp ay victoire gën la riche palmarès.
Ba war nga le 13 incha allah dinaa toog sa kaw yow.
Déggoo ma la yow da ngay sa sëriñ nax na la wala ku ko dee.
Waaw, doo may sama jaam nga naan ma sëriñ.
Lu leer laa la wax. Barki alxuraanu karim jàmbaar.
Man ma yor sama doole di liggéey di entraîner di fay sama may wax.
Jàmbaar déggoo ma la dama ne fii ma nekk du sama place.
Ma wax nga naan ma sëriñ.
Barki alxuraanu karim.
Léegi man maa nekk sama place man.
Fii dama déggoo ma la wax.
Yow boo war nga yow amoo coow amoo dara. Dama la dimbali ngir yàlla may la xaalis yokk la say defet. Doo may sama jaam.
Jeex jàmm jeex jàmm
Ba war nga tuus.
jeex jàmm.
Tuus laa la wax nga naan ma jeex jàmm.
Côté boobu bul fa dugg. Man su ma wàllum coow ak wàllum mobilisation su ma amee ku ma ciy waxtaan di ci nawlanteel kenn la muy Diop de.
Tuus laa la wax. Loolu du ma ci wax.
Mais amul kenn kuy toog ci waay boy bul ma wax loo waay.
Loolu du ma ci wax laa loolu du ma ci wax. Sénégal yi toog fi.
Ah waay doo ma bàyyi yow bu la banaa yow barki demoo dama ne la barki demoo Ndiaye barki demoo Ndiaye ba ngay bëreeg Baye Ma Ndiaye deux fekk nañ la fa yàgg say bu la banaa ci benn pukus ngeen toog.
Bulo balaa yi man maay borom. Ñaar tali Grand Dakar Mboor gi sama ginnaaw lañu topp nga naan ma barki dem. Doo may sama jàmm. Booy man sama premier combat rek xajuma ci poxus.
Barki alxuraan déglu ma première tribune dama koy raser jëm deuxième.
Booy yow ala da nga fàtt ne
Ñëpp xam nañ ko ci man. Voilà kon côté boobu bul fa dugg.
Da ngeen ni yéen li ngeen di wax yëpp daa mel
difficile man maa tëj Iba Mar.
Foo tëj yow?
Iba
ni doo leen xeex
Waaye yow
Mar xamoon ne man maa ko tëj.
naroon na.
tëjoo fenn yow mbawar rek nga tëj. Bàyyi ma waaye.
Iba Mar xamoon ne man maa ko tëj.
Waaye tëjoo fenn laa la wax jàmm.
Awul soxor waaye nga naa ma
Tey kii toj kii saay toj
Waaye
nangam.
na Iba Mar de.
kii tëjul fenn.
Iba Mar man maa ko tëj ba ma fi bëree ba léegi kenn bëree waatu fa.
Waaye déggoo lu ma la wax boobu nag ba nga fa bëree ba tey nga gëj a am ndam.
Te yow dama lay fekk Pikine noyé la.
Ba nga fa bëree ba tey nga gëj a am ndam.
Mënoo ci dara nga naa ma gëj a am ndam.
Déggoo lu ma la ba nga fa bëree nga gëj a am ndam.
Léegi samay ndam ci yow lay tàmbaliwaat.
Ba noppi nga ñëw dugg ci bu dof bi.
Samay ndam laa waaye doo may sama jaam nga naa ma man dama lijjanti sab dof.
Man maa la gën a dof foofu maa la gën a xotteeku. Barki alxuraan lu leer laa la wax.
Faalewu ma la, dundu ma la.
Ah baax na ba jour si.
Yow xooluma la ci daray bëre.
Yow da ngaa neex sax.
Xooluma la ci daray bëre.
Da ngaa neex quoi barki alxuraan. Ja jàmm du maag yow de li ma la wax rek man sama bët teguma ko ci yow.
Léegi man maa teg yow booy wara nga yow booy wara nga doo may sama jaam.
Man ci grand combat yàlla. Waaw.
Yow suuro moo la fi bàyyi.
Yow instant bi da
Suuro moo la fi bàyyi laa wax nga naan da ngaa nangam.
ngaa kontaan sa xol a sedd ngay wax.
Waaye doo may sama jaam.
Mais yow xam nga ne boo jàkkaarloo ak booy waranka.
Léegi man lu may kontaan bëre ak yow naa ci kontaan. Bëre ak yow naa ci kontaan.
Dégg ma la. Yow koo fi daan te daanu ma ko.
Waaye doo may sama jaam nga ne ma koo fi daan.
Yow boo limoon sa palmarès ma lim benn nga xaar.
Loolu du ma ko lim.
Aja ay ah
Dama ne la sa palmarès sa qualité adversaire yi nga daan.
Loolu du ma ko lim laa.
waaw waaw.
Sénégal yi daan toog waa ahlu lamb toog may lim
Sa qualité sa
Woote woote.
dinaa daan.
waaw dama ne la sa qualité adversaire yi nga daan boo ko limee ma lim benn yow nga xaar. Limal.
Woote leen woote leen.
Limal.
Ah c'est mbër buy supporter wooteel.
Da ngaa baax rek.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, waaw jàmbaar. Waaw, dañuy waxaat auzu billah bismillah inna wali yàlla.
Voilà, très bien.
Santaat yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi yëpp, di sant aussi tamit xam nga gars yi fi toog, réalisateur yi ak xam nga promoteurs yi, comprendre nga, ak gars yëpp maa ngi leen di bëggee, sama gars yi ma àndal, ñoom Maam Saliou, ah Maas ak gars yi nekk ci biti, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen delloowaat seen wàccuwaay. Waaw, comme ni ñu koy waxee aussi tamit di nuyu ñëpp, di santaat ñëpp. Waaw, instant bi moom li may wax rek, ñun instant bi dañoo nekk ci wut.
Aca
Comprendre li ma la, ay ndaw lañ, kon tey wax bu bëri waruñu. Kon dañuy waaw, ñu ngi woo ñëpp, di nuyu Baye Ndioro Sène bu baax a baax a baax a baax, suñu muxadam bi maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko delloowaat wàccuwaayam.
wooteel.
Maa ngi nuyu bu baax a baax ma asta sama saltige bi, ah naar kotsu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndiaye loo waa Touba Sanokho ñëpp maa leen nuyu, di nuyu Sanokho, di nuyu waa Fouta, ah di nuyu waa groupe Sora Kuma bi, ah waa Kër Beydi Diop, di nuyu Xaadim Mbaye bu baax a baax a baax, da ciy jàpp bu baax a baax, moo grand Mon Ndiaye, ah waa mafia mbëbës bi forom ba, ah Ousmane Waranka, mafia faxas joxos bi maa leen nuyu bu baax a baax, mafia ajal kal bi, ah di leen bëggee, waa mafia Sega bi matinal bi, ñoom Alpha Kayta, Grand Ins, ñoom ñëpp maa leen bëggee, sama waa Koña Grand Tedd, waa diaspora bi ñoom Bamba, waaw 100% Waranka bi maa leen nuyu bu baax a baax, di ñaanal caatu Pikine aussi tamit prochain combat yàlla defal ko ndam, di nuyu gars yëpp, ku ci mel ni monsieur le maire Abdoulaye Diop, Khadim Mbaye, di nuyu ku ci mel ni Grand Mondiaye, Famara Mbaye Ba, Ibou Dar, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, ñaanal maire Maye Ndour yàlla defal ko tan bu baax a baax, Cheikh salle de musculation fa laay waajalee, sama maire maama, xam nga di jégaluwaat waa ginnaaw raay yëpp ci préparation métti na trop, ñu ngi leen teg coono, ñu ngi leen teg fitna, mais tamit comme ni ñu koy waxee rek affaire yi moo toll foofu bu baax a baax.
Noonu la, yaay seen champion.
Encadrement technique bi tamit duñu leen fàtte, ku ci mel ni Zo Naar Père, xam nga ak ñoom ñëpp, sama paa bi may jàppale bu baax a baax, maa leen di bëggee, di bëggee waa Waranka famille bi yëpp, xam nga di comment dirais di ñaanal mbaru Pikine yi.
Doy na, doy na.
Non, may ma tuuti rek léegi ma jeexal. Di ñaanal mbaru Pikine yi, waa Bassar Thiadiaye, ah waaw, di ñaanal PRK bu baax a baax a baax, Grand Zir Ron, Insa Koli, Abdou Fall Jordan, ñu ngi koy bëggee bu baax, Makura Jéeri Ngoone ak famille bi yëpp ñu ngi leen di bëggee. Ah di ñaanal waaw, di ñaanal way dawlu yi tamit, di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, di ñaanal ñëpp, ku ma ci tuddul rek, waaw, ku ma ci tuddul rek, non, ku ma ci tuddul rek xamal ne mooy loolu quoi, barki alxuraan xarim.
Biram Faali mbéré maamam. Yow wàcc nga ba yéeg. Yaay tiriya. Macha allah.
Mais tamit aussi maa ngi ñaanal gars yi, ku ci mel ni Batika 2 muy champion bu mag, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal ndam, xam nga di ñaanal tamit sama waa ji, di ñaanal ñoom naar, xam nga. Waaw, maa leen ñaanal bu doon tournoi la nag, di ko wax maag naar Batika ñooy finalu.
Ndeysaan, jaajëf. Aja boo wooteel.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla di sant bi, ñu ngi nuyu ñu fi toog yëpp, suñu kilifa yi fi toog yëpp.
Xoolal, defal ni tuuti rek caméra bi mën ko jël.
Di nuyu waa Ñaarteel, di nuyu waa Mbawar, waa Grand Dakar, di nuyu waa biir Dakar yëpp, di nuyu Serigne Cheikh Fall Mbawar suñu kilifa, di ñaanal yàlla suñu borom yaagal ko fi, di nuyu njabootu Maam Thierno Birahim, waa Daaru Muxti yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom tamit, di nuyu waa Touba, waa Ñaarteel ga ma jógee tamit, Grand Dakar maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di woo waa Ñaarteel nag, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax, Grand Dakar, sama mbokki Mbawar Mbawar yi, ku ci mel ne suñu grand Ousseynou Laye promoteur Serigne Mbacke, ku ci mel ne Cheikh Mbaye borom Kër Ndiaye Lo, xam nga di woo ku ci mel ne suñu yaay Nday Ulay, moom tamit day sonn ci ñun, ku ci mel ne Seer Kañ moom tamit day sonn ci ñun.
Merci. Amin.
Kañ production di ñu ngi koy woo, di ko wax na ko ndawi Touba, ñun Touba lañ dëkk, te booy Touba dañoo bëgg a jël seen kar, ku leen dagal bee leen bëgg, te Kañ production sponsor am lañ sol, dañ koy ñaan mu jàpp ci, ñoo bokk dëkkandoo Touba, borom Daaru Rahman. Di woo waa Alom nga, waa Daaru Salaam ñëpp, di leen wax waa Amul Xuraa, waa Saam nañu wàcc, seen doom moo xewle, yox la jëli ko, waa ñaar dali di nuyu tamit waa Kastor, ku ci mel ne Barasar.
Xam nga lii mooy tooñ, ah. Xam nga yaa tey li ngay def.
Non, ku ci mel ne Barasar maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, suñ di woo waa États-Unis yëpp, ku ci mel ne Moudiba, ku ci mel ne Sakho, ku ci mel ne Badiane, ku ci mel ne Mbaye Thiam, Koro Diop, xam nga Assane Diop, Grand Ibrahima Diop, Arafas, Sang Kan, Yang Kan, ku ci mel ne Mori Kan, Wos Jambar, suñu grand Issa Sylla moom tamit day sonn ci ñun bu baax a baax, Jibi Diop, ku ci mel ne Iba Jibi Diop, ah ku ci mel ne Iba Diop moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi, Mama Jogoy, ku ci mel ne Mori Yaata moom tamit day sonn suñu combat bu baax a baax, ku ci mel ne Xaarim Sarr, ku ci mel ne Moussa Ginaar borom Kastor, Bara Sarr, Moussa Yahya El Capo moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi mu jàpp ci, Baye Dieng moom tamit ñu ngi koy woo borom États-Unis, Yaya Ba bu maire Dakar moom tamit ñu ngi koy woo ci lamb ji, di ko wax na ci jàpp bu baax a baax, ndax ndaw ñi dañoo bëgg a dem stade.
Fas yéene tàllal rek.
Cere, xam nga cere bu Grand Dakar ak Thié ñoom dañuy sonn ci ñun, Mbay cere ñoom tamit dañuy sonn ci ñun, ci mbëri Grand Dakar yëpp, lu ñu jafe woon lépp yombalal nañu ko.
Mbay cere.
Ku ñu mel ne Laay Almaxtum Transit moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Waa ASICO NCB nag ñooy woote soirée le 12 juin, le 12 juillet incha allah, restaurant NCB lay xewee, ñu ngi woo waa Dakar yëpp, Ndike Thiam borom États-Unis moom tamit, Modou Thiam borom États-Unis, ku ñu mel ne Modou Gueye moom tamit ñu ngi koy woo, ku ñu mel ne Talla Bey, ku ñu mel ne Tafa Bey, Ndaamu Jeex Jàmm moom tamit ñu ngi koy woo, Maam Thierno borom France, Abdourahmane borom France moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax, Mamadou Li doomu nday Dumsal mook Dumsal ñëpp ñu ngi leen woo ci combat bi, xam nga di ci woo sunu yaay Nday Ulay moom tamit, Seer Kañ, ku ci mel ne Ida Fall King Ivan moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Maa ngi woo sama mbokk yëpp, bàyyi ma kenn.
Am na solo.
Am na solo, am na solo.
Sama général, waaw, général Mama Lamine. Waaw, kooku mu ngi ci biti, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko delloowaat wàccu waayam. Maa ngi koy bëgg ak sama waa waañ bi ah.
Merci, kontaan nañ ci ñoom bu baax.
Baye Gueye suñu saal moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne Mame Doudou, ñoom Maxon Ali Bombe. Ku ci mel ne tamit suñu papa Mbaye Faye, moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér. Ku ci mel ne Pek, moom tamit day sonn ci ñun. Waa Grand Dakar yëpp, jeex jaam mi ngi leen woo. Pa Moussa, teg naa ko ci say loxo. Xam nga Njaga bu jeex jaam moom tamit maa ngi koy woo. Njaga bu Grand Dakar, jotaleel ma gars yi di leen wax jeex mu ngi leen wax le 13 juillet yox la jële woo. Thiatou Fass ñu koy ñaanal yàlla ndam. Rosé bu ndaw ñu koy ñaanal yàlla ndam. Thiatou Asalem moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla ndam. Boo Dakar ak bépp mbër bu nekk Grand Dakar, jeex mi lay ñaanal ndam.
Merci. Merci, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, kontaan nañ ci Boy Waranka. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ay champion lañ yu mag. Waaye mbokk yi, le 7 juillet Ama Dia moom mooy def hommage à Papa Yada, te loolu lu am solo la. Mi ngi ci taxawal combat bu am solo, Poutine moo koy bëree ak Plateau. Mu nekk di defaat aussi hommage à Père Mbaye Gueye, macha Allah. Ton Siteu moo koy bëree ak Bolo. Te yooyu yëpp mbokk yi, le 7 juillet lay am ci arène nationale. Nabou yaa daan boo ñu bégalaatee une minute rek, 2 minutes rek, ñu ñëwaat waxtaanee ko.
Lamb saji mbëri ngooy bëri leen noo bëri leen samba yaa ni gan jaay dooley bëre ku man sa morom yóbbu ndam la ah yaay bëri leen ku man sa morom dangay daane. Waaw waaw. Ay waay Mor Mbaay yaa gore, ana moro yaa gore. Ay sama waa ji champion ngi ne ay bëri leen noo bëri leen bilay kanji lay woo yow lay wel samba yaa ni ngan njaay yaa gore. Ana Jóob lay woo bu jàppee day door bilay doole jaa bari loole. Kanji lay woo. Ay waay kanji lay woo, ana kanjooy, ana Mor Mbaay yaa gore. Waaye Ama Ja yow lay wel, ana Ama jangi ne yaa gore. Ay waay Mor Mbaay yow lay wel, ana kanji lay woo yaa gore. Ay Ama Ja bu jàppee day door bilaay doole jaa bari loole. Góorandooy.